Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, mbokki jullit yi, xam ngeen ne vraiment fan yi ñu génn, vraiment xam ngeen dee yi bëri na trop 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 sax. Te da nga gis ñoo xam ne vraiment da leen agressé, ñee nga xam ne ñoom vraiment ñoo rey seen bopp. Te loolu moom mooy wax ne rek vraiment ñu ngi ci fitna yi mujj jamono, fitna yi mujj jamono. Te lii lépp yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ko, dana jamono ngi ñëw da nga gis nit jug rey morom jullitam, te boo ko waxoon loolu lu tax mu rey ko, ah, moom sax du ko xam. Waaw, te loolu li moom mbiru seytaan la, seytaan rek vraiment mooy jàpp nit ñi vraiment di leen sol bu mu doon ba marté tali. Kon loolu nag moom war nañu vraiment nit ñi dellu si borom subhanahu wa taala quoi, nga xam ne vraiment dee mi ngi ñëw, te dee moom ku nekk da koo war a préparer. Nooy préparer dee mooy jëf ju baax, jëf lu baax, di bàyyi tere quoi. Waaw, xam nga nit moom lu muy ñaan Yàlla moom dee fekk ko si muy nekk si lu baax quoi. Waaw, wante mu bañ koo fekk si moo xam lu ne xam ne neexul borom bi. Waaw, ba dee ñëw rek jël ko rek yóbbu. Kon lu moom lu jar a bàyyi xel la quoi. Nan dellu si Yàlla, nan dellu si Yàlla. Waaw, nga xam ne vraiment poñete àdduna taxul borom subhanahu wa taala indi ñu si kaw suuf, daf ñuy indi kon ñu jaamu ko. Kon nag moom à chaque instant yow nit ki même booy liggéey, ah, na nga si ut Yàlla, mooy liggéey buñ la jox na nga ko respecté, ah, nga di ko jëfee kon ni ko borom subhanahu wa taala santaane. Waaw, ndaxte moom nit ku nekk si sa liggéey si ngay amee Yàlla quoi. Kon loolu la moom war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax a baax, te en plus ñuy rafetal quoi. Waaw, te en plus ñuy rafetal. Waaw, kon nag moom loolu rek laa amoon daal indi pour partager ko yéen. Xam ne vraiment dee temps yi moom dee bëri na trop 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 sax. Waaw, kon nekk nit ku nekk daal naka waajal, nga xam ne dee moom du ñëw, du tàggu, seconde du la ko may. Wasalaam.